Artiste bi nga xamante ni mooy Jeeba, ay weer képp ginnaaw bi mu génnewee benn morceau daal di koy tuddee Lu mu saf. Morceau boobu nga xamante ni nag moom la tuddee Lu mu saf, gis nañu mu daal di nekk loo xamante ni nit ñi daal di nañ koy topp bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy YouTube bi. Waaye nag dafa mel ni jàmm naru ko ci fekk, ndaxte ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy waa Nitu Dëgg des valeurs, te sax ka Abdou Karim Gueye Xrum Xax jiite ko, ñoom Cheikh Omar Diagne, muy ñoom ñi nga xamante ni daal dañuy wax ne dañu jóg rek ngir daal di sàmm jikko yi. Ñoom nag daal di nañuy jébbal benn plainte ki nga xamante ni mooy procureur bi, ndax li ñu jàpp du lenn rek lu dul ni que ni Jeeba way boobu nga xamante ni way na ko du def lu dul rek di yàq jikko yi ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi. Moom Jeeba nag wéetu ci benn yoon, ndax waykat bii di 10 000 problème moom nag daal di nay dal ci kaw Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ŋàññi ko, xamal ko ni daal lu ni mel waru ko def ci kaw koo xamante ni waykat la comme moom. Moom mii di 10 000 problème nag mu jël rek défense ki nga xamante ni moo di Jeeba, daal di nag xas bu baax Abdou Karim Gueye, xamal ko ni daal lu ni mel jaaduwul benn yoon ci mu koy def ci koo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk daanaka rek lu ñuy def.